Asalaamualeykum wa rahmatullah, asalaamualeykum mbokk yi ñuy seetaan. Tey dafa am loo xam ne dañu ko bëggoon wax rek, waxtaanee comme ni ñu ko annoncé ci ni fan yi yëpp ñu ngi nekkoon ci Facebook bi di wax ni dafa am waajooju borom xeesal bi, Kunkande, borom lentille yi, ne woon tey ci tàkkusaan gi day xar géej gi. Mu nekkoon lu bett jullit ñi, lu bett sénégalais yi. Sénégalais yi mu wax ni tey dafa gis ni duñu ay borom xel. Ñu doon xaar rek li tubaab naan "laisse mouton pisser, tabaski viendra". Tey nag tabaski bi dafa jot. Mooy lu nit doon wax rek, foog naa bés ba egsi na. Sénégalais yi du ni dañ ko gëm de, déedéet. Du ni dañu gëm ni mën na xar géej gi de, déedéet. Dañu jàppoon ne rek benn saay-saay la bu àndut ak xelam, àndut ak sagoom, toog ba mu neex ko, bëgg buzz, ñëw nag naan nit ñi que comme que wax ji bari na, moom da koy bàyyi. Ñu bëgg ci leeral lenn rek. Man bokk naa ci ñu doon wax naan damay xaar, parce que yabaate bi dafa bari ci Sénégal. Yabaate bi instant bi bari na fi, bari goo xam ni ku jóg ne yonent la, ku jóg ne dafa am lu mu xam, ku jóg ne dafa am kaaba, ku jóg ne day def kiraama. Terewuñ kenn nga nekk sa charlatan wu bopp, mais prendre les Sénégalais pour des demeurés, loolu yabaate weesu ko. Te lii dafa am solo pour que nit ñi taxaw seetlu ci yu bari. Gis nga suñu espace public bii, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Te dafa am loo xam ni suñu ay doom dañuy déglu, suñu ay doom dañ fi nekk ci pénc mi. Dañu war a bàyyi fenkat bu jóg rek ñu jox la micro wala ñu ubbi la antenne télé. Parce que man li ma gën a metti mooy tey nit ku tekkiwul dara, boo ñëwee ñu tàllal la micro, ubbil la télé yi, nga toog di wax ak def ay délire yoo xam ne yow ki lay déglu xam na xelin li ngay wax ay fen yu tooy xepp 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 la. Ki la invité xam na ko, ki lay seetaan xam na ko. Mais yabaate boobu ba kañ lañ ko war a bàyyi Sénégal? Yabaate bi ñu nekkee ñun ci suñu pénc mi, di foowee espace public bi, di foowee yenn yi nga xam ni fulla ak fayda la ñu war a waxtaanee tey ci réew mi, mais pas jóg xeesal sa xeesal ba mu weex, takk say lentille ba mu bleu, taxaw naan waat naa ko ci Yàlla damay xar géej gi tam xarit tàkkusaan ci ngoon. Ñu ne ko ay ca boo ko mënee def ko. Yàlla la mu doon maye, ñam ko doon may jox na leen ko. Li ci des, ñun sénégalais yi nag, effectivement ñun ñoo war a am fulla su suñu bopp. Tey fenkat bu mel ni Kunkande bu jógee, nit ñi ubbil ko télé yi, ubbil ko rajo yi, ubbil ko journaux yi, réseaux sociaux yi topp ko, nit ñi ndiiraanu ko, am sax ñu dem ba jàppee ko sëriñ, di ko jox seen xaalis mu leen di ñaanal. Mais ñun la moo ñu dal? Lan moo ñu dal? Lan rek moo ñu dal? Tey bu ñu laajoon xale bi jël concours général Sénégal, xamuñu ko. Ñaari télé, ñetti télé, benn reportage lañ koy defal mu yem fa. Mais ban modèle lañ war a jox suñu doom yi tey? Li média yi di wax, li rajo yi di wax, li télé yi di wax, li journaux yi di bind, mais loolu la xale yi di jàppee ni loolu mooy exemple bi. Mais xoolal ñaata heure lañu consacré ci débat wu fenkat bi di Kunkande, ñaata heure. Mais Fatoumata Diop mii, ku ko xam, Ñaari xale yi am 13 ans, am bac série S, kan moo leen xam? Démb Grand Théâtre, xale yañ fa dajale, ñu ne Sénégal ba mu daj ñoom ñoo fi dàq jàng. Ñaata nit ñoo leen xam? Est-ce que TikTok nañ leen? Est-ce que statut nañ leen? Est-ce que invité nañ leen ay grand show, grand plateau, grand nangam, grand nangam? Déedéet. Mais ñun lan lañ bëgg? Ça veut dire que Kounkandé yabuñu de, ñun ñoo yablu suñu bopp. Ñun Sénégalais yi ñoo yablu suñu bopp, parce que tout simplement nag uude nu mu la gisee noonu la lay ëwale. May wax ñu naan dafa am ñoo xam ni daf leen truandé, ndax daf leen waroon ku toog naan la damay magie noire, damay nii, damay naa. Gis nga féticheurs yi ak charlatan yi, njabarkat yi, ñun ñoo leen ubbil suñu bunt yi ba ñu dugg. Contre modèle yi, ñun ñii ñun ñoo leen yaatal ci suñu biir espace public bi. Kenn ci ñun bëggul am doom bu mel ni Kounkandé de, mais yaa ngi koy joxe en exemple, parce que tout simplement ñun dem nañ ba loolu nekk suñu référentiel. Dem nañu ba loolu nekk suñu référentiel. Te wax dëgg neex Yàlla nag, ñun presse bi, donte exercer tuma nag, mais dama naan ci laa bokk, ndax ba tey journaliste un jour, journaliste toujours. Waxatuma, bindatuma, waaye nag ci métier mi laa bokk. Dama naan ñun ñii la, responsabilité bi yépp ñun la. Parce que gis nga, ñun ñoo war a xam ne li ñu war a wane dañ ko war a xool, ñi ñuy war a invité dañ leen war a xool, ñi ñuy war a tàllal micro dañ ko war a xool, ñi ñu war a tàllal micro dañ leen war a xool. Mais ñun dañu lambal suñu bopp léegi, dañu ñàkkal suñu bopp fayda ci liggéey bi, te loolu warul. Dañu war a am personnalité ci li ñuy liggéey. Gis nga tey ku mën a jox Kounkandé micro muy wax, nga mën a dem ca dof ba ca angle ba naan la asamaan laa fanaan démb, nga tàllal ko micro. Mais ñun lan moo ñu dal? Lan moo ñu dal? Média du caaxaan, déedéet, waruñu ko caaxaanee. Tey dafa am yoo xam ni la bêtise humaine est en train de prendre le dessus. Qu'est-ce qu'on veut aujourd'hui dans notre société? Topp ci wax dof yi rek. Tey ku def sa wax dof, effectivement Pawlish a raison, hein, parce que Pawlish bu ñëwee wax waxu dof, ñu ubbil ko antenne yi, ubbil ko rajo yi, ubbil ko télé yi, mais Sénégalais yi di ko follow, di ko seetaan, muy dem. Léegi yow xale bi nga xam ne yow dafa war a jàng, toog di carrière, war a ut doon ingénieur wala doon architecte wala doon pilote de ligne wala doon mécanicien, mais danaan la amatuma jotam, damay dem defi comme Pawlish wala damay dem defi comme Kounkandé. Mais yeneen Kounkandé dinañ génn, ah, dinañ génn. Xam nga almet bi amoon na fi, ñu naan ay ku ko set almet ak boole ko sotti ko ci ndox, xaw ma la loo wax waa ji mu def ko. Après ñëpp dem jëndi almet, ndaw si ñëw jaay ci ay millions. Zeyda Zaman woote fële Méridien Président, nit ñi ñëw wuyu si ko. Waaja doon woote ni yonente la Kolda, nit ñi wuyu si ko. Mais attends, ñun lan lañ bëgg? Lan lañu bëgg? Lan lañu bëgg? Ñun lan lañu bëgg? Axiru zaman dafa jege wala lan la? Mais même bu jegee, nañu digne. Il faut qu'on soit digne aussi dans ce qu'on fait. Yenn ñàkk fayda yi, pour lan? Pour lan? Pour lan? Pour lan? Police nag tooñ nañu dem ba ci kanamu Yàlla. Dañ koo waroon a bàyyi mu génn tey, ñu jiital ko. Man damaa bokkoon ci ñu ko waroon jiital ba Soumbédioune taxaw ne ko léegi nag kaay. Non, vraiment dafa am loo xam ne aussi dañu war a bàyyi caaxaan yi. Il faut que ñu xam aussi lan la ñu bëgg. Fenkat yi nekk ci espace public bi léegi am fit nag. Xam nga Sénégal li fi metti mooy dangay toog di fen, am fit, am fit naan mën naa lii, mën naa laa, mën naa lële. Nit ñi tamit dégg la.
Sëriñ diw dafa aay, boo demee ci mais sëriñ buy def promotion, kooku nekk too sëriñ. Ay mën naa lii, mën naa laa, damay faj lii, damay faj. Imaginer yow ku jàngul aani bee, xamoo fu appareil nit nekk, nga ñëw taxaw ne damay faj hémorroïde, damay faj insuffisance rénale, nit ñi teg la ci télé yi naan diw ni mu aaye. Mais ñun xanaa on est devenu toto tapp paate, on est devenu toto tapp paate, on n'a plus de rigueur dans ce qu'on fait. Te loolu yépp nag, gis nga promotion médiocrité boobu, ñun journaliste yi la. Dama koy wax, ñun ñii la, ñun ñii la, parce que fii koo fi génneewul du génn, koo fi wanewul du siiw. Mais ñu topp ci rek bëgg buzz. Yow nga dem jàng école, jàng métier, war a xam information sûre et vraie, nga ñëw amoo looy def lu dul ubbi sa antenne, ubbi sa plateau, invité nit, may wax ngay fay ay lampe, wala nga naan diw nii, diw naa, ma nga ne consacré ko ay heure si yu ñàkk fayda, si yu ñàkk fayda. Mais pour lan? Pour lan? Gis nga Sénégal gii, ñun ñoo ko moom, ñun ñoo ko war a defar, ñun ñoo ko war a defar nag. Mooy man ku jàpp ne damaa ñàkk fayda comme Kounkandé, moom nee na ñun duñu ay borom xel, mais bu ñu jàppee ñu dul borom xel, ñun ñu jàppee suñu bopp ay borom xel. Moom nee na moom gëm na ni moom Sénégal ay borom xel nekkuñu fi, mais ñun waa Sénégal, est-ce que dañu war a nangu nekk ay ñu dul borom xel? Nañ waxante dëgg tamit. Lan lañu bëgg? Lan lañu bëgg? Tey dañu war a nekk ñoo xam ne, gis nga tey ki ngay wane, da nga war a xool yow ci sa bopp yow. En fait, tu dois être séduit par la personne. Man doon naa def rubrique bu tuddoon gëm sa bopp. En fait, li tax ma ko doon def, Codé Bigué mi ngi seetaan live bi, tam-tam lañ ko doon defee RTS 2. Li taxoon ñu ko doon def mooy dañu bëggoon wane ñi nga xam ne dañu ñafe, gëm seen bopp, ñafe seen live. Si leen jëlee woon ñoom yónni John, yal na ko Yàlla yërëm, ñoom Abdoulaye Seydi, ay handicapé tétraplégique yuy def peinture. Si leen jëlee woon ay Sénégalais yu inventé ay affaires. Mais attends, il y a tellement de choses à montrer dans ce pays. Mais déedéet, diw trompé na jabar, diw nee na day def kéemtaan, diw moo toj fii, diw nee na moo def nii, diw moo def naa. Mais ba kañ? Ba kañ? Ñun tamit ñu ñàkk bopp bay bëgg a dee. Tey ku fi defoon sujet bu am solo, kenn du la ko cliquer, kenn du la ko jemal. Dañuy dem xooli si yu ñàkk fayda, topp ci di j'aime, topp ci di j'aime, topp ci di j'aime. Mais nag dama leen wax benn affaire de affaire Kounkandé bi, man ñaar laa ci jàng. Mooy nit du foye pas-pasam, nit du foye pas-pasam. Parce que li ñu gëm, dañoo gëm ne Yàlla mooy kenn, moo sàkk asamaan ak suuf, téye géej gi ba dara mënu koo yëngal, téye asamaan si ba dara mënu koo yëngal. Yàlla ponkal mu doy ni Yàlla sàkk asamaanam seeg suufam sii, ab saay-saay jóge fële ne la danaa ko xar, nga gëm ko yow, nga gëm ko, nga gëm ko. Tey la sa pas-pas. Man gëm naa ni sax loolu nit ñi gëmuñu ko. Man ci sama rafet njort, man dama gëm nit ñi gëmuñu ko. Gëm ko bay dem ci kooku naan ko ñaanal ma ak defal ma, di ko jox sa xaalis, bañ naan triande na la, triande wu la. Yow mi jël sa xaalis jox ko Kounkandé, mere naa la trop, mais yërëm naa la trop, parce que danga war a dem nga defaraat sa pas-pas. Beneen bi ma gëm mooy, gis nga presse bi, dañoo war a delluwaat nag ca la ñu xam, delluwaat ci suñu personnalité bopp, delluwaat ca lay suñu cœur de métier, informer juste, juste et vrai. Bamba Kassé wax na ba sonn, Mame Less Camara wax na ba sonn, Mamadou Ibra Kane wax na ba sonn. Ndeysaan, journaliste yu mag yu baax yépp fii lii doo mës a dégg ku mel ni Mamadou Koumé def ko, doo mës a dégg journaliste yu respectable yi ne ci. Mais ñun ñu jël suñu antenne léegi jox ko ñoo xam ne lu leen neex la ñuy wax, lu leen neex la ñuy wax. Yow mi jàng journalisme sax da ngay rus ci sa bopp, parce que danga naan yow lii, est-ce que lii nga jàngoon? Bu ñu paree nag, après ñu ne ñun dañu bëgg a tabax modèle de société. Ban modèle de société la ñu bëgg a tabax ñun? Ban modèle de société la ñu bëgg a tabax ci réew mi? Ñun, nous voulons quel type de société pour nous Sénégalais? Ñun Sénégalais dañu xamee woon fulla, xamee ñu fayda, xamee ñu personnalité, xamee ñu jom. Mais nekk fii wayadi gi ñu àndal, ànd ak ñu wayadi nag, ñu ànd ak ñoom di leen tàllal micro, di leen teg, may wax ñu koy bindal Sa Majesté. Mais kii dañ koo war a dóor ba mu bëgg a dee, parce que tout simplement yebaate weesuwul yenn yi. Waaye nag ña ko ndiiraanoon topp ko ak jël ko rek bëgg koo def promotion kut ko kut ko kut ko kut, ñooñu tamit dañ leen a war a dóor ba ñuy bëgg a dee, parce que yabaate weesuwul yenn yi, yabaate weesuwul yenn yi. Li may wax nag mooy dama bëgg ku wàcc sa ànd, ànd boo yéeg fekk fa boroom. Ku wàcc sa ànd, ànd boo yéeg fekk fa boroom. Nañu toogaat suñu ànd. Xam nga toogaat suñu ànd mooy lan? Xam ni ñun ay Sénégalais lañu, ay jullit lañu, ñenn ñi nekk ay chrétien, kon dañoo gëm Yàlla. Nañu xam ne dañu am ay valeur, nañu xam ne dafa am lu ñuy jomb ak lu ñuy bañ, nañu xam ne dañu am njaboot, nañu xam ne dañu war a nekk ay exemple ci suñu njaboot googu. Nañu xam ne dañu war a nekk ay exemple ci suñu njaboot googu. Ñu fiir ci suñu yenn yi, fiir ci pénc mi, dof doflu. Mais attends, Kouthia, chaque jour nit ñi seetaan ko, comédien la. Si on a envie de rire, on regarde Kouthia ou on regarde Sandiogou. Xam nañ ne ñooñu ay comédien lañu, di nga leen seetaan nga reetaan. Mais jël ay fen mbubboowoo ko, sol ko, di dox ak moom, xeesal sa xeesal ba mu weex, takk say lanti, taxaw yor say fen yu tooy xep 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 xep, nga ñëw nag nit ñi di la bind. Waaye xamoon nga, billaahi, xamoon naa ne Tamxarit dina ñëw. Man dama doon wax naan damaa waroon dem umra, mais dama doon wax ni kii moom dama koy topp ba mu sës, parce que tout simplement fenam yi, il faut ñu toog ne leen fen gi ngeen ni fen ëpp na. Fen gi ngeen di fen ëpp na, mais nag micro yi ñu leen di ubbil ngeen di fen tamit ëpp na. Il faut qu'on arrête, il faut qu'on arrête. Nañu bàyyi ñi ñuy jël rek, jël suñu micro yi, jël suñu télé yi, yóbbu ko, ku jóg ñu ne la ayca. Yàkkamti nañu ku ne këlëng-lëng bañ na la ayca. Mais attends, il y a tellement à dire dans ce pays, il y a tellement, tellement, tellement à dire dans ce pays-là. Mais nañu concentré wu ci yu rafet yi, nañu concentré wu ci lu baax li, wàññi promotion médiocrité bi ñu nekkee. Promotion médiocrité bi ñu nekkee metti na. Promotion médiocrité bi ñu nekkee ci suñu médias yi metti na, metti na. Lu ñàkk fayda rek lañuy teg buñ ci Yàlla xiiree, waaye ñun tamit lu ñàkk fayda rek lañuy seetaan buñ ci Yàlla xiiree. Lu ñàkk fayda rek lañuy seetaan buñ ci Yàlla xiiree. Mais ba kañ? Ba kañ? Ba kañ? Ba kañ? Ku ñu bëgg a yeb yeb ñu, ku ñu bëggut a yeb yeb ñu. Pour lan? Yor suñu micro yi rek di lambar lambari, ku ñàkk fayda ku jóg ñu ne la ayca. Mais xoolal ñaata clown lañ fi promouvoir, Ñaata clown lañ fi promouvoir? Ah, ñaata clown lañ fi promouvoir? Waajooju ku wérut kooku doon woote woon yonent la, télé yi di ko jël, koo xam ne wérul, nga xam ne il doit être dans un hôpital psychiatrique, nga koy jël mu naan la ay damaa gént sama mbub mi ay tuy see un discours décousu. Yow ba yow mi koy poser question ngay reetaan. Mais pour lan? Est-ce que vous pensez que loolu mooy tax nit yi seetaan wala annonceurs yi ñëw? Sénégal boo tappalewul rek wala danga naa xaaral ma dof dof lu ba bokk, mais ñoo lànk, ñoo lànk. On refuse d'être manipulé par des gigolos. On refuse d'être manipulé par des moins que rien. On refuse d'être manipulé par des comédiens qui ne cherchent que le buzz. On refuse. Man day damay bañ. Man Thiam maa bañ, maa lànk, maa lànk. Télé yi nañu xam ne dañu war a informer juste et vrai. Même dans le divertissement, ils doivent enseigner. Même dans le divertissement, ils doivent éduquer. Même dans le divertissement, ils doivent former. Les soi-disant charlatans là, qu'ils aillent se faire voir. Parce que ñun fii nag dafa am yoo xam ne ñu ngi koy fowee de. Gis nga ku ci ne ci ñun di nga wéet ak sa boroom bés mu laaj la, yéen ñaar kese, kenn du leen atte. Pour lan? Pour lan? Journalisme, c'est un métier noble, mais da ngay ruus a wax sax ne léegi journaliste nga. Pour lan? Pour lan? C'est un métier noble. C'est un métier très noble. Mais nag rendons-lui ses lettres de noblesse. Uude dum la gisee noonu la lay ëwale. Nañu bàyyi ñàkkal suñ bopp fayda ci yu ko jarul. Pour lan? Pour lan? Yow ñu toog, nit toog di fen, nga tàllal ko micro muy fen, nga enregistré ko déglu ko muy fen, nga monté ko muy fen, nga diffuser ko muy fen, fen gi continuer. Nga foog ne yow dinga ci rëcc, nga foog ne yow dinga ci rëcc. Dañu bàyyi ñàkk suñ bopp fayda. Suñu doom yi nañ leen yar ci exemple yu baax, ci modèle yu baax. Réew mi ñàkkul modèle, ñàkkul exemple, ñàkkul modèle, ñàkkul exemple. Mais ñun ñoo bëgg a ñàkkal suñ bopp fayda. Lu nekk ñu dugg ci, lu nekk ñu lijjanti ko. Balaa maa dee ñu naan topp kaa, topp action, topp kaa, topp action. Ba kañ? Ba kañ? Topp kaa, topp action. Waa kaa bi fu mu toll? Waaye yow diw fu mu mujjee? Waaye yow kaa bi nii suba suñu xëyee kaa bu subaa Kounkandé bu jigéen dina fi génn. Xam nga am na ko ne fi woon avion dina daanu biir campus, ñépp daw génn. Am keneen ku ñëw ni coupe bi dina ñëw Sénégal. Gis nga xay bu Yàllaa ko moom, lu nëbbu ak lu feeñ suñ boroom a ko moom. Gis nga nag sañ-sañu suñ boroom bi ñu bëgg a jël, ay nit jël ko mbubboo woo ko te naan dañ koo yor. May wax ñu naan may boroom kun mën a fen. Ngeen baal ma ci kàddu yi. Yow Yàlla nguuram gi da caa xajal kenn. Léegi nag ñun nag ñu taxaw, lu nekk ñu ñëw lu man de xam naa ne su ma doon exercer ba tey am na loo xam ne kenn mënta fexe ba ma tàllal la sama micro pour lool. Mais ni dangay am fulla ci li ngay def, dangay am fulla ci li ngay def. Mais dof bu ñëw rek nga ubbil ko, jox ko pleine page, wax ko mu tardeel ñu comme pas possible. Yéen réew mi liñ fi war a wax ni mu bare, ñu toppi waxi Kounkandé, waxi Sàmbati Njaay, Dembati Paate. Du ñu wax ci réew mi, du ñu wax ci corona, du ñu wax ci ndox mu cher, du ñu wax ci courant bu cher, du ñu wax ci crise bii, du ñu wax ci njàngum xale yi.
Duñu wax ci bachelier yi war a dem nu ñuy def. Duñu wax ci ñi bëgg faju. Duñu wax ci nan la ñuy def ba liggéey. Duñu wax ñun ci nan la ñuy def ñun ba avancer. Mais ratatatatata suy ñàkk fay ay diw def na lii, diw wax na lii, diw a ko fi def nii, cas bi fii la toll, action bi fii la toll. Nañ xoolaat suñ bopp, nañ xoolaat suñ bopp. Des fois ci amul njëriñ rek la ñuy dox, am benn sens. Temps bi ñuy toog di perdre suñu ñàkk fayda yi, est-ce que ñun waruñu góorgóorluwaat, travailler waat suñu mindset yi? Toog nga def lecture, wala nga jàng alquran, wala nga dem seetaani sax loo xam ne dina la yokk tuuti. Boo amul dara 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 loo wax, nga dem defi leneen, mbaa nga yor sa kurus zikr, mbaa nga yor sa livre lire. Mais déedéet, kaa bi kaa bi kaa bi kaa bi, action bi action bi action bi action bi, ba kañ? Topp kaa ba kañ? Ku la dàq topp kaa moo la gën a mën a dellu gannaaw. Seetlul yow ñi ne ci forum yeeg plateforme yeeg ràcc gi ñi ko yor, seet leen, 1000 francs la ñuy am jëndee ko paas. Mais ñi am fulla am fayda ña ngi ca leneen de, ña nga ca leneen. Nañu dem ca leneen. Ñun dañoo ne ci détail. Sénégal dañoo nekk fi mu nekk nii ci détail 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 ba détail sonal ñu. Dañoo ne ci détail ba détail sonal ñu. Ba kañ? Ba kañ? Dañoo ne ci détail, ñun ñu ne ci détail, télé yi ne ci détail, rajo yi ne ci détail, politiciens yi ne ci détail, jaaykat yi ne ci détail, enseignants yi ne ci détail, élèves yi ne ci détail, réew mi yépp nekk ci détail. Ba kañ? Ba kañ? Pour lan? On en a marre. Dañoo sonn ci ñàkk fayda yi. Talibaa ngi rey nit ñi, accident yaa ngi ñuy bëgg a jeexal. Nañ wax ci yooyu. Nañu wax ci loo xam ne mooy yee nit ñi. Nañu wax ci yooyu, bàyyi ñàkk fayda yi ñu nekkee. Nit day dox ci lu am fayda, day wax lu am fayda, day lijjanti lu am fayda. Loo xool ba xam ne lii amul lum lay yokk, doo ko fa batte dem defi leneen. Bu dee góor nga, nga dem uti loo sampee sa kër. Bu dee jigéen nga, nga dem uti loo yore sa njaboot ak loo gérer sa sëy ak loo gérer sa bopp. Ñun ñoo feebar ba société bi jur lu feebar. Xam nga ni si on était une société normale, le discours de Kounkandé n'aurait jamais dû percer dans ce pays-là. Mais nag comme que ñun dañuy toog jàkkaarloog fenkat muy fen, ñu koy ree te naan ko waa ay ca waroon nañ koo bàyyi. Tey rek ñu jiital ko ba Soumbédioune ne ko ay di nga xar géej gi mbaa ñu nëqal la ci biir géej gi. Mais nag li may wax mooy nañ ci jàng loo xam ne à partir d'aujourd'hui, comme na ko waaja doon waxee, à partir de dorénavant lii bu mu fi amati. Ay waay télé, yërëm leen ñu, fiir leen ci seen antenne bi, bañ leen bu leen nit ñi di seetaan, sóor leen li jëriñ nit ñi, xool leen ba xam ci li ñuy wax dina am lu mu jëriñ sénégalais yi, xool leen ba xam li ñuy wax dina am lu mu jëriñ kii. Xam nga li gën a metti mooy nga toog def émission 2 heures de temps, waxoo dara luy jëriñ nit. Def sa émission 2 heures de temps, waxoo dara luy jëriñ nit. Binta Diallo nee naa bàyyi kanam nga yàq. Li gën a bon mooy nga def émission 2 heures de temps, waxoo dara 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 luy jëriñ nit. Léegi loolu pour lan? Pour lan tamit? Ay waay, suñu métier mi nañ ko delloowaat ca la mu nekkoon. Dëgg la de, Kounkandé récréation la, nit ñi dofuñu ba di ko gëm.
Mais nag ñaata heure lañ ko consacré? Ñaata heure lañ ko consacré? Ñaata heure lañ consacré ñi mel ni moom? Ñaata heure? Loolu tamit duñ ko xoolaat. Ña ko invité woon ñëpp nañ delluwaat invité xale yi gagné concours général bi. Nañu invité waat meilleur élève Sénégal yi. Nañu invité ingénieurs yi. Nañu invité, je sais pas, borom xam-xam yi. Nañu invité exemple yi, nañu invité référence yi. Mais déedéet, duñ ko def de. Dañuy toog rek topp buzz bi. Buzz toj na Sénégal, buzz toj na Sénégal, bëgg buzz toj na Sénégal, bëgg buzz toj na Sénégal. Pour lan? Looy doyee buzz? Daf lay yokk, daf lay yokk vues yi, vues yi ñuy wër, vue, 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 vue. Xanaa dañ koy fay vue? Bëgg vue, nit day bëgg vue ba génnee ay awraam. Nit bëgg vue ba taxaw wax bu ne weng. Nit bëgg vue ba ne day xeex ci plateau ndax bëgg vue. Pour lan? Pour lan? Loolu ñun ñoo ko war a bañ, ñun ñoo ko war a bañ, ñun ñoo ko war a bañ. Te journalisme nag fa mu nekkoon ba tey ma nga fa de. Am na ay journalistes yu am personnalité, am ay animateurs yu am personnalité, am ay journalistes yu xam seen métier, dem jàng CESTI premier cours, ñu jàngal la kii que quoi, kii wax kan la, li muy wax lu mu doon, fu mu koy waxee, kañ la ko wax, naka la ko waxee, nga ñëw restituer. Am animateur yu am maanaa nga xam dañ lay bégal, di la yee, di la yedd, te duñ la yàq, duñ la yàqal. Mais déedéet, nañ topp ndiiraan gi rek, ndiiraan gi rek di dem ba kañ, ba kañ? Am na loo xam ne tamit mënul wéy, il faut ñu xoolaat ko. Wax ji nag du neex parce que dama toog xool ko, xool ko, xaw ma nu muy demee. Ma ne lii il faut ma wax ci, il faut que ma wax ci. Nañ waxante dëgg, caaxaan bi mi ngi bëgg a bëri. Gis nga suñu pas-pas gi ñu bëgg a fooloo, buñ ko nangu. Suñu pas-pas gi ñu bëgg a caaxaane, waruñu koo nangu. Waruñoo nangu ñuy caaxaane suñu pas-pas, waruñoo nangu ñuy caaxaanee suñu ngëm-ngëm. Ñenn ñàkk fayda yi pour lan la? Suñu doom yi suñuy nawle lañu, suñu doom yi suñu ay nawle lañu. Nañ ci sóor loolu, nañ ci sóor loolu ba nga xam ni bu ñu waree am lu ñuy def, ñu xam kañ lañ ko war a def, nan lañ ko war a defee, fan lañ ko war a defee ak naka lañ ko war a defee. Bu ñu paree ñiy rendre compte, rendre compte. Mais déedéet, lii nag vraiment dafa nekkoon loo xam ne daf maa ñor. Maa ngi jéggalu nag, mais ci laa bokk, ci laa bokk, ci laa bokk. Dama bëgg nañu xoolaat bu baax li ñuy def, nañu xoolaat bu baax li ñuy def. Suñu pas-pas yi buñ ko jaay, buñ ko fowe, bu ñu ko fowe. Mais nag suñu métier mi buñ ko tayle. On a un métier noble, on a un métier très noble. Le journalisme est un métier très noble. Mais nag buñ ko fowee, liggéey ci télé wala ci rajo, bëgg buzz, bëgg ndiiraan, bum ñu yàqal.
Bum ñu yàqal, bum ñu yàqal. Waaw, ngeen baal ma àq nag, xëy na wax ji xaw na dëgër parfois, xëy na wax ji kii na, mais xol bu jeex rek, xol bu jeex ak am lu ma metti. Waaye nag may wax ne Sénégal ñun ñoo ko moom, ñun ñoo ko mën a defar. Nañu xool li jëriñ nit ñi ñu dox ci, nañu xool li ñuy jëriñ ñu dox ci, nañu xool li nga xam ne mooy defar pénc bi ñu dox ci, nañu xool li nga xam ne mooy defar askan wi ñu dox ci. Nañu góorgóorlu ba suñu kàddu bu ñu ci rus, waaye it suñu pas-pas bu ñu ko fowee, bu ñu ko fowee, bu ñu ko fowee, bu ñu ko fowee, suñu pas-pas bu ñu ko fowee. Nañu xool li nga xam ne mooy defar pénc mi ñu wax ci, dox ci, jëf ko. Li nga xam ne dafay yàq pénc mi ñu moytu ko, parce que nag am na yoo xam ne bu yàqoo ñun ñépp la yàqul, bu yàqoo ñun ñépp la yàqul. Kon yal nañu Yàlla sàmm, yal nañu Yàlla jéggal, yal nañu Yàlla suturaal, yal nañu Yàlla teg malaanum sutura moo xam ne du teggeeku ba faaw. Waaye yal nañu Yàlla sàmmal suñu pas-pas, jéggal ñu suñu rëcc-rëcc te teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim. Yal nañu Yàlla dimbali aussi ba ku ci nekk ci métier ma nga yëngatu nga def ci fulla, dox ci fulla, wax ci fulla, ba nga xam ne bés boo ciy génn ci fulla ak fayda nga ciy génnee. Ku nekk li nga liggéey tey mooy doon sab nettalib ëllëg. Nañ ci góorgóorlu, nañ ci góorgóorlu, nañ ci góorgóorlu. Jërë ngeen jëf, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp tey jéggalu nag bu baax a baax a baax a baax, waaye wax rek mënutoon a ñàkk moo tax ñu yëkkati ko. Jërë ngeen jëf, merci. Waaye sama gaay, ñu déwénati te dem bombi cere ji te waajal yoonu umra bi te xam ne dañuy dem incha allah. Jërë ngeen jëf.
Ñun bokk nañ tey ci société bi bu sell, di ko ñaanal Yàlla gudd fanaan. Ñëw nga fii sama biir kër. Naa la naa yobal samay papa da ngeen fekk këram jël ko.